Sañse bëri doole day duma. Dégg-dégg bi moo foor, déglu ma. Solu naaj fii la fekk baaxee waa dañoo mën forcé wu ñu dara. Yére mën na set, seen xol yi tilim.
Na xol yi rafet.
Nañu xoolaat xol yee na lépp kilim. Waa réew me kaay leen xoole.
Génn leen ngeen xool seen doom ji moom sañseeti na.
Yéen kaay leen.
E kaay leen, daw si leen gaaw.
Yéen kaay leen seetaan Yéen kaay leen, kaay leen.
ma takk si nab leen lii.
Tey ma lëmbee TikTok bi.
Ak feem yu bees.
Ak sama sañse.
Yaa nu ko tax.
Kaay leen, kaay leen.
Lay daw si leen gaaw.
Kaay leen.
Sañse nekk sa yëf la defati nga ko.
Kaay leen, kaay leen. Tey ma lëmbee TikTok bi.
Ak feem yu bees.
Ak sama sañse.
Ndekete booy bi sañse dina.
Sañse taamu naa si Paye Njaay siri Badu Jéeme Badu sama joola bi Paye Njaay jaata.
Alburi Njaay sa maam du ko ba noon kenn Paye Njaay.
Waaye Kenza Sall borom Canada Mauritanien bu mag bi lay bëgg a jiiñ. Kenza, Kenza mën a sañse lool waaw.
Kenza Borom Montréal ñu sële. Yow borom Canada ñu sële.
Sañse bàkk la.
Khady Fall ñu sële.
Yaram bu dégg moo koy sañse. The best mën a sañse. Séeri loli baayu mate.
The best sëleel di jeexasa rakki ay daara kay ñu sële.
Leen, kaay Yéen kaay leen seetaan Yéen kaay leen, kaay leen.
E daw si leen gaaw. Dafa si takk si na balli.
Tey ma lëmbee TikTok bi.
Ak feem yu bees.
Ak sama sañse. Zarko alanda day teel a yeewu.
Raabi rek la nuy topp.
su Teelee yeewu.
Teel a yeewu, teel a yeewu. Raabi rek la nuy topp.
Su duggee si din ya.